Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd seeg Diop le patriote, révélation yi nga xam ne daat na koy amal si coow loole nga xam ne nag daat nay jib niki démb, ginnaaw bi ñu teewee kii di Tunkara doon ko déglu si ay kàddu yu mu yëkkati woon. Ñu bari jàpp ne nag moom Tunkara manipulateur la. Dinañ si ñëw ana lan moo tax nag ñu bari jàpp loolu. Mu nekk ay révélation yu ama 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 am solo si biir vidéo bi. Ginnaaw bi ñu ko dégloo moom Tunkara, dinañ si ñëw. Waaye am luy xew jamono bi, am ñuy joxoñ baaraam ak tuuma que ne ministre de la justice Ousmane Diagne kenn du ko si génne. Am ñu ne noonoo du moom, lépp kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Loolu nag dinañ si ñëw mbokk yi si vidéo bi ak jàngat yu ama ama am solo, ndax ba nii ñuy wax ak yéen patriotes yi ñu si bari seen bëgg-bëgg daal mooy li fi xewoon ñu réglé ko, moo ngi noonu. Loolu nag ba léegi daal moo metti patriotes yi te gisaguñ si benn changement.
Biñ convoqué Doudou Coulibaly, dama ne nañ ko bàyyi. Du ma juge, du ma attekat, mais su ma sañoon ñu bàyyi ko. Am na fu ma ko tegoon. Alhamdulilahi rabbil alamin bi gouvernement bi nag comprendre, ndaxte xam naa ne ñoom ñoo ma ëpp information, jarul may ñëwaat si ay détails, ok. Mais Tunkara ak waajooju ñooñu ñuy wax xawma Bokar Diouf, ñooñu ay manipulateur leen, rawatina Tunkara. Parce que tey nga toog ci chaîne de télévision bu mel ni 2STV, nga am fa antenne, yor sa seen YouTube tamit, mais koo xam ne yow heure boo yeewoo si manipulation, jaxase xelu nit ñi, yàqal gouvernement bi, ci loolu ngay nekk. Tey Sénégal bu duggee ci guuta, dugg ci catastrophe, moom Tunkara am na ci part de responsabilité, parce que bu leen fàtte ne conseiller Macky Sall la. Même bi ñuy wax naan ay xawma bul wax oui, bul wax non, moom précisé na ne wax ne moom ci ñi conseiller Macky Sall loolu ci la bokk. Subhanallah, yow nga ne jàng nga, intellectuel nga, am nga xam-xam, nga gis ne Sénégal fii mu jëm baaxul, au lieu nga jël position, nekk koo xamante ne que nii lanceur d'alerte ngay doon, mais defoo ko, nga dem lu dul ñu corrompre la, jox la xaalis, ngay def sale boulot, nga continuer waat ba léegi di def loolu. Parce que gars yi en réalité ñii travaux forcés leen di def, muy Youssou Ndour, muy Bougane, muy Tunkara, muy Tange Tandian ak ku mel ni ñoom, travaux forcés leen di def, sañu ta bañ, parce que dañoo encaissé bu pare, ay opposants milliardaires nekk seen ginnaaw. Voilà, loolu nag la ma waxoon lay waxaat rek. Nguur gi moom am na loo xamante ne que ni moom bu ko seetaanee ñoom la rek, parce que état du ay caaxaan, état du ay caaxaan. Man tey bu fekkonte ne que nii sax réew mi dafa am fu mu toll, ok, wala ñoom ñu teg leen benn injustice, yaa ngi dégg wax ji, mais ñoom tey kaso bu ku fa dem da ngaa wax maanaam li tax nga dugg fa, yaa fa dugal sa bopp. Parce que Tunkara moom li mu bëggoon rek mooy jàllale information bi, moom loolu rek moo ko ji. Xam na ne li muy wax ay fen la, moom Tunkara xam na ne li muy wax amul, ndax mënu cee indi preuve, mais li mu bëggoon rek mooy jàllale information bi quoi. Subhanallah, am ngandam maamu manipulateur la, danger public la. Man Tunkara sa waay ni ma koy suivre di ko bàyyi xel, est-ce que état bu Sénégal ñu ngi koy bàyyi loolu noonu xel? Parce que soi-disant intellectuel la, jàng na, ok, comme ni ñu koy waxee, mais ñoom seen xam-xam bi ñu am ak seen njàng bi kasaara la, ndaxte amul tous loo xam ne nii njëriñ nañ ko Sénégal. Encore une fois, lu dul tey ñu jox la plateau télévision, jox la temps nga war a profité tey wax ci Sénégal, wax jafe-jafe askan wi, wax jafe-jafe réew mi, doo ko def. Tunkara ñaata temps la toog fu mu nekk di diaboliser, di fen, di manipuler suba ngoon guddeeg bëccëg. C'est-à-dire moom li muy def nii sax du adversité, du adversité.
Affaire de animosité la Tunkara nekk di def nii. Tunkara comportement bi mu am nii, am na politiciens yoo xam ne sax amuñu ko. Wallahi lazim, am na politiciens yoo xam ne comportement bi Tunkara am ñoom amuñu ko. Fen, manipuler, kàcc, dajale, copie, xam nga, collé. Mais ba kañ? État warul faible, na jël ay responsabilités am. Kële moom di wax ci ay mbirum Casamance, jàpp benn xeet di leen dénigrer, di leen diaboliser. Man li ma gën a métti mooy loolu, parce que man ni ma koy xeexee ci Pël Fuuta yi noonu laa koy xeexee ci ñeneen tamit. Ah, Joola ak Séeréer ak Bambara ak man ñëpp laa bokk yemale. Comprendre ngeen? Man li ma gëm mooy li Yàlla wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Gis nga, man loolu laa gëm te loolu laay dund. Te aaya boobu sax bëri na lu ko président Ousmane Sonko doon indi jamono ñu ko doon diaboliser. Kon ay Bokar Diouf, ay Tunkara yi, ay danger public leen, ok, ay ennemi numéro un yu république bi la. Léegi nag état bi moom moo yor cëggalu guyam, moo yor cëggalu guyam. Maa ngi gis muy invité beneen rapport foofu di taxaw di wax ay wax yu ñaaw, xam nga, di diaboliser président Ousmane Sonko di wax. C'est-à-dire man comprendre wu ma quoi. Ñoom tey xamuñ ne président Diomaye le chef suprême des armées, mais c'est président Diomaye. Premier ministre bu Sénégal tey, mais c'est président Ousmane Sonko. Ñoom fàtte nañ loolu quoi, wala dañoo nekk ci lu leen neex. Léegi nag bu fekkente ne que ni ñun ci république la nekk, dañuy wax ne ñun ci république la nekk, ça n'a rien à voir ak président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, coow li fi mu jugee mooy benn adversaire bu mu bëggoon a faagaagal moom Macky Sall, ginnaaw bi mu faagaagalee Khalifa Sall ak Karim Wade. Parce que politique gu Sénégal lii moo fi amoon na: Senghor ak Mamadou Dia, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, après Abdoulaye Wade ak ñoom Idrissa Seck ba ci Macky Sall mii. Yàllaa ko defal sutura, mais Wade ci kaso bi la ko doon dugal parce que ab sàcc la. Milliards, 6 milliards Taïwan yi, xaw ma 7 milliards yi, moom Macky Sall moo ko ngembal. Idrissa Seck yàgg na ko fàttali te Abdoulaye Wade toog na ne mayu ko ñaari salaamaaleykum. Kon Macky Sall fan la jëlee 6 milliards yi? Ñu jógee te foofu après Macky Sall Karim Wade, Macky Sall Khalifa Sall, Macky Sall président Ousmane Sonko. Un député koo xam ne dafa am malaanu kiiraay immunité parlementaire am, nga ne kooku da ngeen di dem jëli ko far force yóbbu ko convocation. Kan moo indi lii? Teg injustice, am benn soxor ak mbañeel goo xam ne nii maara day taali, mais ça n'a rien à voir ak ay Tunkara yi nekk fii nii di wax ay Bokar ak gaa yooyu noonu, ak ay journalistes corrompus comme waa TFM, ay xawma GFM, xawma l'Observateur, Futurs Médias, noo leen mun ci tuddee. Dama ne la ñuy état bi bu leen munee toog seetaan leen, ku yebu bàyyi politique te dem jaamu ji Yàlla. Sama gars yi, man lii laa gëm. Voilà, état warul faible. Pour lan? Le premier ministre waxoon, manque d'autorité totale moo am. Yow jamono Macky Sall sa waay, WhatsApp sax ñi ma woo ko statut WhatsApp, kenn ñemewul wax, dëkk bi ñëpp muut leen def. Ñi nekkoon ci diaspora bi ñoom ñoo porté woon sax communication bi, mais Sénégal kenn ñemewul wax. Même diaspora bi fii ñu doon wax da nga leen di compter. Ñu mel ne ci fino del monde yowmal xiyaam moo taxaw jamono Macky Sall, kenn du sëqat. Ousmane Diagne lan leen ko fi bëggoon tëjee ndax reetaan? Ah, Macky Sall terroriser nit ñi sa waay, kenn du ngaang. Macky Sall dem tey, lu Macky Sall permettre woon ñii, après ñii ñu bëgg leen koo permettre. Mais wax leen ci mbay, wax leen ci santé, wax leen ci économie, wax leen ci emploi des jeunes, wax leen ci càmm gi, wax leen ci inondation, canalisation yi, yeneen ak yeneen. Sénégal lu ñu war a mun a waxtaanee bëri, mais jàpp benn nit di saaga, di dénigrer, di xas, mel na kooku amul papa wala amul ay doom wala amul yaay. Ah, mais gars yi, ba kañ lii fu mu nar a jëm ni baaxul? Ah, foofu rek laa yem nag. Voilà, jamono Wade kenn ñemewutoon lii. Talla Sylla bi mu fi jugee di dénigrer Wade di wéy, dootu ko defati moom Talla Sylla, dootu ko defati moom Talla Sylla laa la wax. Comprendre ngeen bu baax.
Mais président Ousmane Sonko moom, comme moom mooy voilà quoi. Am na loo xamante ne que nii sax du ay justice sax moo ko war a lijjanti, parce que ñii li ñuy def nii, c'est pas du journalisme, c'est du banditisme. Ay politiciens opposition boo xam ne ay perturbateurs leen, amuñu vision, amuñu tous. Loolu moo indi élection yi passé présidentielle, ñu sanctionné leen sévèrement. Premier tour lu musta am ci histoire au Sénégal. Abdoulaye Wade, 25 ans de pouvoir la def. Abdoulaye Wade lu nekk daj na ko malgré azam ak xam-xam bi ko Yàlla jox, mais 25 ans la def ci opposition bi. 25 ans la def ci la opposé moom Abdoulaye Wade, te deuxième tour la gagné. Suñu génération ñoo dem ami carte d'identité, ñëw xeex fal ko deuxième tour. Macky Sall deuxième tour, ñii ñëw premier tour, ñu élire leen à 54 %, jox leen majorité écrasante Assemblée nationale. C'est la première fois histoire au Sénégal, parce que sénégalais yi ay super intelligent ñoo fa nekk. Seen intelligence politique actuellement nii, mais c'est incroyable, incrédible. Ragazzi, ba si mairie bu Dakar moo mujj bërki dem moo njaay. Pastef minoritaire la fa woon si ay conseil, mais tey anamu? Parce que sénégalais yi xam nañ ni système bi système bu bon bu xaraam la. Amuñu vision, amuñu programme, parce que bu ñu amoon vision, am programme, depuis 1960 duñ toog ba 2025 ñu naan ay inondation. Depuis 1960 duñ toog ba 2025 ñu naan ay jigéen ñuy wasin ci ay sareet. Nga xool Kaolack li ko wër yëpp, tund bi, hôpital El Hadj Ibrahima Niass la gars yi di yóbbu maladie. Ay du ñuy jàngee ci ay sakket depuis 1960 ba 2025. Jàpp alalu réew mi, sàcc. Ah, fi may daanalee mooy encore une fois 45 milliards armes yi, état kenn ëpp leen information. Te Benno Bokk Bàkkaar, système bi ñaawteef yi ñu fi def ni tege ni dege, jarul sax di chercher midi à 14 heures pour xam ñoom li ñu def. Barki Demba Ndiaye wax ngeen da ngeen di tas OFNAC tey, projet de loi bi. Waaye comme ni ma ko waxee, tas OFNAC te topp leen malfaiteurs yi, ñu indi alalu réew mi, ñu dem ut leneen luñ ciy def. Sawaay loolu taxul ñuy wax. Ministre de la justice nag génn na wax na. Ok, man moom kum neex nga gëm, kum neexul boo gëm, mais man Ousmane Diagne moom man gëmuma ko te duma ko mës a gëm. Am na nag ñuy wax ne moom du ci tous le premier responsable, président Diomaye Faye. Leen atte ñu def, parce que loolu c'est une demande sociale.